Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa daara ji, ñu ngi leen di ziar. Macha Allah, dëgg de feeñati na. Xam nga suñu borom moom ku mu nar a weer rek dalay xabtal ci ngay gën a sos di dem. Boo xoolee Alpha Ba, weer gu ko Yàlla nar a weer, na ma weer moo waral lii yépp. Ndax bu noppi woon sutura, comme li sëñ bi da wax, rubba qawlin jawaabuhu fi sukuuti, bari waa na wax joo xam ne noppi mooy tontoom. Bu noppi woon rek sutura mën naa xaw a gën a tane. Waaye gannaaw def na la Mor Kébé defoon, dégg nga maam, bëgg a lay li mu waxoon, bëgg koo tabax ci ay fen, moo indiwaat lii yëpp. Musiba bu gën a rëy la, nga xam ne musiba ba nga doon daw bi gën a rëy moo ñëw. Te lii laa lii incha Allah la shakka lépp day maam day leer, maanaam ñii suñ borom dana leen weer ba jëngu ndar kam, loolu day li wér. Mor Kébé moom jël na wàllam ba lem geenam toog ci. Alpha Ba nag mu ngi noonu, lii leer na, te yeneen dana ñëw yu gën a garaaw yi sax nag. Wallahi xoolal rek soxna si, maanaam ñoom li ñu doon weddi yëpp, ñi nga xam ne ñoom argument bi ñu bëgg a teg yëpp rek mooy Sëñ Xaadim daa wax ñaari wax, mooy daa wax ne kii dégg na ko ci kii, waaye mu waxaat ne déggee ko fa. Même loolu bu fekkoon ne noonu la demee sax, nga xam ne noonu la demee de, ñun li ñu intéressé mooy ndax mbir mi am na wala déet. Mbir mi moom képp ko am xel, gis nga waxaat bi ba ma dugal, ñëpp ko am xel rek xam na ne moom mbir mi am na, moom tas na jabari jàmbur takk ko, te loolu mooy li nit ñi bëgg a xam. Léegi nag ana nag saay-saay bu mel nii jël ay kilifa di leen dal guddi ak bëccëg, di leen saaga, nekkate lii la làmbuwaale moom maa moom, ndekete mu ngi jàngal ko xam ne dafa nekk ci buumu sëy, ndekete mu ngi xool bëtam moom nan la def sax ba gis ko. Koy jàngal rek ci internet koo xam ne dëkku leen, yow xanaa mun leen a yem ci ay vocal rek wala lan, mais nan nga koy jàngale sax ba di ko xool ay photo, ba di ko xeemeem, ba koy tasloo sëyam, di ko wane ne kee nitu bi daala baaxul, ba mu tas sëyam, lépp lan ngir intérêt àdduna, alal ak bànneex. Takk ku nekk Amérique mu lay fayal say billet nangam ak nangam. Ku toll fii si ñeme Yàlla sëñ bi bu nekkee ci texte ay kilifa di wax, est-ce que kooku war nañ koo déglu? Wallahi ku am xel doo ko déglu, ndax da nga xam ne kii naafeq la, saay-saay la, faasiq bu bon a bon ak nii muy Alpha Ba. Te lii lu wér la, maam ñoom fi toll argument yi gën a bi gën a rëy mooy sëñ Xaadim daa waxoon ne kee dégg na ko ci kee, mujj na wax ne déggewut ci kee, te loolu sax du dëgg, ndax dafa am ay motif. Bu ngeen déglu audio yi sax loolu defe naa leer na, jaruma ci jaaraat, ndax borom këru kële day liggéey ak soxna su ba exam bi ba léegi nekk ci restaurant, mënu ko, am na yoo xam ne mënu ko maanaam moom lay bëgg sàng sutura pour dimbali ko, ndax xam na ne bëggul ñàkk liggéey bi ak nangam ak nangam. Te bu ngeen déglu audio yi rek defe naa loolu dana leer, jaruma ci ma ciy taxaw. Xel moom xalaat rek lay jariñ. Waaye law farat naa ñu ne woon loolu noonu la demee sax, daa wax le waxaat le, mais audio yi ku ko déglu xam ne moom mbir mi moom am na, tas na jabar jàmbu takk ko, ñun loolu moo ñu ci intéressé, loolu moom lu wér la. Waaw mbokk yi, kii mooy taxaw di weddi ay Serigne Touba, di weddi ay kii, di jël seeni texte di ci déggee saay, maam nekk ku saay-saay ku bon koo xam ne da ciy dégg lu ko neex. Pourtant comme ni nga xamante ni moo xew fan yi, ahadis yi nit ñi jël di ci dégg Seydina Omar naan nangam ak nangam, naan dafa ñàkk teggi nag lu nañ wax ko ba gars yi dal seen ko, kooku dafa jël ay texte rek pourtant di firi ko, ah ak ñeneen ak ñeneen. Léegi kon yow ndax mun leen a xalaat ne kon Alpha Ba saay-saay bu bon nii, comme kon fii la ak caay-caayam toll, day dem di jël ay texte di ko firee naka su dul noonu. Bal sax da koo déggul lenn li, lenn la moom mën na koo dégg, waaye dafa saay-saay te naafeq. Saay-saay bu bon bu mel nii, kii kun war a weer la, te incha Allah dana gën a weeru, ndax am na yeneen yu des yu gën a garaaw yi. Amérique googu muy wax na dem fexe ba teg fa tànkam xool, yooyu yëpp dana feeñ de. Yéen Yàlla dana leen weer bëccëgu dara kàmm, ndaxte da ngeen fekk ay wàllu Yàlla yu liggéey lislaam ba jóge fi, ngeen taxaw seen ak naafeq ak seen ak saay-saay ak intérêt àdduna tax nga leen di ŋàññ ak di xas lu ne ngeen di dugg ci. Waaw, moo tax bis yi moom xaar leen ko, ku ñëwagut ci yow tam mooy nga xaar ko.